Ah mbokk yi, xale bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sox ak Fils de Balla. Première édition drapeau Bijou Ngoné borom confrontation. Waaye Jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio, drapeau Mohamed Prince le grand marabout. Jeex jàmm su lay gaynde, combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kajoor immobilier, huile j'adore. Jamaïcain ak waa Jampro ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars, moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.
Téléspectateurs yi, mbokku internautes yi nekk ci réew mi ak ci bitim réew, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jotaay baa ngi noonu mbokk yi, mu nekk jotaayu làmb, mais mu nekk jotaayu aada ak cosaan. Kan moo ko woote? Jamaïcain production. Nekk xale boo xamante ne ni chaque jour moo wax ko ci innovation ci lay dund. Lépp loo xamante ni gars yi ragal nañ ko def, moom dina ko def. Mu jëm nag arène nationale le 20 bii, mu ne sargal jigéen. Weer wi la, at bi la, bés bi la. Bés bi nga xam ne moom la ñuy sargal jigéen, mu sargal ci koo xamante ni nii maanaam jigéen la ci biir jigéen ñi. Lu tax soxna Aïda Saliou, boo ko waxee rek tur wi mëdd na lu bari, mais am na ñoo xam ne sax mën nañu ne soxna Aïda Saliou lu muy wut ci làmb social social ak def lu baax. Ndax bu korite jotee mi ngi ci ceeb yi, diwlin yi, ganaar yi. Bu tabaski jotee mi ngi ci xar yi. Bu màggal jotee ma nga ca. Bu gàmmu jotee ma nga ca. Bu koñ bi soxlaa ma nga ca. Bu ordonnance yi soxlaa ma nga ca. Loolu moo tax Jamaïcain production nar ko delloo njukkal nag le 20 fii ci arène nationale. Ñu ciy woo góor ñi, jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, di ci woo ñépp nag. Mu nekk bés boo xamante ne nii soxna Aïda nee na cofu ko, bés bu ko ñor la, ndax fi mu jógee la. Ndax bu leen fàtte ni moom ak Jamaïcain ñoo bokk koñ d'abord, ndax séddale ca kuddu yu njëkk ya balaa dara di xew. Waaye Jamaïcain bu seetaan ab combat faga daga mu tuddee la ko, ñun duñ ko nangu, ñun ñi nga xam ne jege nañ la. Waaye dafa seet lu baax mu tuddee la ko. Fils de Balla ak Gora Sock moo nekkoon grand combat bi. Blessure am comme ni Modou Lo amee blessure ci diggante mag Ama Baldé, moo dal ki nga xamante ne nii moom mooy Gora Sock. Ñu koy ñaanal yàlla mu may ko wér ba mu dellusiwaat. Loolu c'est à retenir incha allahu rabbi. Jam ñu ngi nag tey ci soxna Aïda Saliou, social bi, jàmm ji, teraanga ji, sutura si. Képp ku ko gis ci stade bi jàppal ni social moo ko fa indi. Wax na ma léegi nombre de ceeb bi nga xamante ni mi ngi koy waajal ci koor gi, te noonu mu koy defee noonu la koy defee ci diine ji, ci chrétien yi, ci ñëpp, ci ordonnance yi, ci ñëpp. Yàlla na sa jàmm yàgg. Jam nga wax ñu tey lan moo tax nga tànn soxna Aïda Saliou ba nar ko delloo njukkal le 20.
Waaw père, maa ngi lay ziar bu baax. Waaw, dañ leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen nuyu, di nuyu assistance bi yëpp, di nuyu bépp caméraman bu fi nekk ak reporter, di la nuyu bu baax, di nuyu sunu yaay ji toog ak mbooloo mi fi nekk yëpp. Ki nag suñ ko tuddee drapeau réew mi, kenn du laajte lan moo tax ñu tuddee ko drapeau, ndax wax nga ko sànq ci weer wi, ci at bi, ci bés bi. Mars lañu wax, ñoom ne mars weeru jigéen ñi la. Mu nekk sunu yaay, ñu bokk ci koñ bi. Buñ dëkkoon feneen sax ci dëkk bi, gis nañ lu baax li muy def ci réew mi. Waxutuma la ak bi ñu dëkkee ak moom benn gox, li muy def umpul kenn, umpul kenn ci réew mi. Kon mun ñu sargal jigéen ñi génnee ko ci. Moo tax ñu ne nag bay say woyu tànk balaa ngaa dàq kéwél mu dem ci àll bi, nga dàq mu dem ci biir kër gi. Ñu jël drapeau bi tuddee ko ko, te réccu ñu tax ñu tuddee ko ko. Bi ñuy mébét lii, wax dëgg yàlla, Sénégal ndam lu rëy lii ñu indil ñu yëggaguñu woon ci. Kan bi commencé gul, te gis nañ bi mu commencé taxawaay bi mu am ci réew mi. Bokk na si ñu njëkk a taxaw ci réew mi ne ren Sénégal dinañ dégg, dinañ fi indi coupe bi. Heure bu Sénégal amee max, drapeau vert jaune rouge lay sol, adduna bi yëpp seede nañ ko, di génne alalam di ci def, xaarul kenn. Kon nag kooku suñu ko delloo njukkal ci bis bi, réew mi yëpp la ñu delloo njukkal. Te bis bi yaakaar naa ne na ko réew mi yëpp delloo njukkal, moom tamit ñu wuyu ko ci bésam bi. Waaw, ndax lim ñu lebal nañ ko ko fay. Jarul wax ji du bëri, ndax wax nga lépp. Gannaaw di ko sant, di ko ñaanal rek, teraanga ji muy defal jaami yàlla yi, sunu borom fay ko ko ay yiw.
Ci barke Seydina Mohamed ak barke Sëñ Saliou mu gëm mu yaakaar. Ndax loo wax ci moom rek am na lu des. Ñun nekkuñ fi def kenn promotion. Su ko defuloon duñ ko wax. Képp ku nekk ci àdduna bi gis na li muy def. Yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm njabootam. Li des ñu bàyyi ko journaliste yi mu tàgg wax ak ñoom, nuy wanteeg ñoom. Jërëjëf.
Jërëjëf, kooku mooy jam di Jamaïcain production. Mais li may wax nag sama kàddu personnel la. Képp koo xam ni soxna Aida lebaloon na la, ñëwal nga fay ko ci bésam bii, parce que bés du tuuti, boromam lay tollool. Képp koo xam ni bëgg nga koo lebalit, ñëwal lebal ko ci bés bi te xam ni soo ko lebalee dana la fay. Ndax làmb mobilisation la. Su ñu leen làmb mobilisation la, mooy bëgg naa bu ñu nee ana ñi ànd ak soxna Aida Saliou, góor ñi jóg, jigéen ñi jóg, mag ñi jóg, ñépp jóg. Tuubaa gi mu bokk, askan wa fa dëkk dañuy seetaan làmb. Tiwaawan dañuy seetaan làmb. Ñun ëttu maam Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam lañ nekk. Moom Yàlla boole ko mu nekk koo xamante ne nii mandargay Serigne Saliou Mbàkke la yor. Waaye Cambérène ñaata mbër ñoo fa nekk te Serigne bi mosu leen koo tere. Ngay gis tey Sidi Jaxate mi ngi tëgg làmb Jurbel, Serigne bi terewu ko fi. Kon làmb am na loo xam ne nekk na ca. Kon képp koo xam ne bëgg nga koo fay, ñëwal nga fay ko. Man li may wax maa ngi koy wax ci site internet, xool leen ngeen dem VAR, ngeen xool ban remise de drapeau ngeen mu mës a gis. Man du ma dem remise de drapeau, du ma dem tamit open press, waaye moom fu mu ma woo ma wuyu ko. Ndax fi ñu toll ci man la, sama soxna mooy yaayam moom. Faama mii di doomam, man maay ndijaayam. Kon man dama cee bokk. Kon mën naa wax ni paaka ñaari boor laa ci. Jamaïcain sama doom la, ki ñu ko tuddee maay ndeyjooram, maay càmmooñam. Mu nekk nit koo xamante nag du nit ki, maanaam li muy def moom moo koy waxal boppam. Ki ko def da koy fàtte, waaye ki ñu ko defal du ko fàtte. Soo toogoon naan su maa soxna Aida Saliou, maay def lii, maay jàppale nii, maay nit ñi dañu la fi naan ñukk dem lekk cere ju amul suukar. Ndax risquement indallah, wërsëgu jaam Yàlla. Waaye li ngay def mënoon nga ko yemale ci sa njaboot, ci ñépp nga koy defal. Yàlla Yàlla guddal sa fan, Yàlla Yàlla may la wér, Yàlla Yàlla may la kàttan ba bés bi ñu jàll ci ak jàmm ak salaam. Li nga ñu waxoon yépp gis nañu ko. Nee nga mos ko ñu wax ne mën na la combat Modou Lo ak Ama Baldé, nga ne ko gàtt fan doo ko fekkee de. Sénégal nga ne day jël coupe de. Vaar leen ngeen xool, mi ngi fi. Ak yeneen bërki démb am na lu mu wax ci jigéen ñi, ñu bëri nag ci war a moytu. Yàlla mooy jële bakkan, Yàlla mooy may wërsëg, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Kàddu gaa ngi noonu, ñu bàyyi la nga woo say mbokk, say am di
Woo ci Cambérène, ndax nag su ma yuuxoo ñooy wallu si. Di ñaanal samay xarit, samay soppe, samay dëkkandoo, ndax nag samay dëkkandoo mënuma leen a fay, parce que bi ma demee léegi su ma nee su ma siflee sax bala maa pare ñëpp génn, xale dina génn, parce que Soxna Aida amul noonu, Sénégal la ko bëgg, ñoo ko choisir. Moo tax damay faral fas yéene di wax naan la vaillante de peuple, parce que defuma ko sama bopp, askan wee ko wax ma déggu ko. Jamaïcain nag dafa dëkk Parcelles, ma dëkk Parcelles, muy roi des arènes ci lii mu tëgg làmb ci xale, nekk ci niveau bu baax, waaye nag mu tuddee ko roi des arènes bu jigéen bi, parce que Parcelles nangu naa ne man maay roi des arènes bi. Su ma génnee ñu xam ne Parcelles gépp génn nañu, su ma génnee ñu xam ne Cambérène gépp génn nañu, waaye su ma génnee ñu xam ne soppe yi ak xarit yi, su ma taxawoon rek wax ko ci benn interview rek, Sénégal gépp dinañ ma wuy si biir stade bi, parce que nit ñee may soññ chaque jour nag naan ma combat bi kañ la. Combat bi nit ñi ñoo ma ko njëkk a jël sérieux. Waaw, Adamo ñëpp amul koo xam ne ñoo ma njëkk a jël combat bi sérieux. Kon ma ne Sénégal ku ma namoon ak ñi amoon yittey gis ma ak ñi amoon yittey jàkkaarloog man, nañu xam ne stade ba maa fay njëkk te maa fay mujj. Nañ jënd ticket yi, toog toogaay bu rafet, sañse na xale yu góor yi génne jasneer yi, génne mbasin yi, ñu xam ne dañuy waajal koor gi. Te soxna Aida sax fa lay féetee anniversaire am, ndax anniversaire bi le 23 la mars.
Dañ koy anticiper.
Ñu dem ma daal di koy jiital boole koog le 20 bi rek, Sénégal jëm kanam. Ñu ñaanalante, di gën a ñaax xale yi ñu moytu TikTok bi ak Instagram bi. Le 8 mars, le 7 mars laa génnoon ni leen bu leen xaar le 8 mars dafa jàmp, génne leen sarax yi, mi ngi ci sama TikTok, am na date, am na heure, booba lii rek lañ gisoon. Di ñaanal ñi fi jóge, yal na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana, waaye di ñaanal ñi fi des, yal na Yàlla sàmm njaboot gi, téyal ñu njaboot gi, aaral ñu njaboot gi te aar ñëpp. Di ñaanal journaliste yi nag, ndax internet bi maa ko moom, sama yëfa, ndax journaliste yëpp samay doom lañu, maa ngi ñoom ñoo bokk télévision yi, bàyyiwuma kenn. Na réew mi am jàmm daal, am tawféex, ñu dund ko dund bu neex. Waaye làmb ji bu nu fi jaaree tëgg ba pare, Ku yeboo bale suufu stade bi te diwoo ko te xam ne njarte la. Barki Sëriñ Saliou.
Macha Allah, bés bi nag da nga ko bokk ak sa doom, sa jarbaat, xaritu réew mi ki ñëpp safoo, muy Bijou Ngoné. Yéen ñaar yéen a bokk bés bi, mu am ci drapeau, nga am ci drapeau. Moom it mu nekk koo xamante ne nii ku ñàkk kiñaan la, nga bokk ak moom bés boobu. Am na fu ngeen jaar ci fu bëri, ci confrontation, ci ay wax, waaye bés bi dama ci gis koo xamante ne nii daf ci imprégné wu trop, muy Adamo. Ñu koy sant di ko gërëm, di wax ni que ci promotion bés bi bu mu ci génne loxoom, ndax Adamo, sénégalais yi ñu ngi koy déglu, sénégalais yi jox nañ ko bopp, moom it roi la ci li muy def. Ñu koy woo moom it ci bés bi, moom mu dugal ci loxoom ci zahir ak ci baatin. Gis nañ promotion bi, mais fi nga ko jàpp foofu la. Kon mbokk yi, ñu bàyyi Jamaïcain def remise drapeau bi, jox ko ko soxna Aïda jël drapeau bi denc ko ba dimanche ak jàmm, mu ñëw ak ay mbokkam ak ay am di jàmmam ak ay xaritam ñëw. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu, le 20 la ci arène nationale, drapeau soxna Aïda Saliou, ki ko tëgg du kenn ku dul Jamaïcain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Après ça, gars yi dañuy insérer remise symbolique bi nii rek.